Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm. Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Ndaamali da ngay nappe.
Sama gars yi sama mu naan daaw da ngay mbokki internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, ñaanal leen jàmm. Fallou, maa am nga jàmm?
Am naa jàmm.
Maa ngi lay bëggee.
Bëggee naa
di bëggee képp koo xam ne yaa ngi seetaan. Tafa, open press nga woote woon tey. Mu mel ni presse bi wuyu si nañ la, public bi wuyu si nañ la, waaye nag fi ñu mujjee mooy open press boo xam ne xeeru jóg lacrymogène, ku nekk xamatoo fu sa morom jaar. Waaye liñ ci gën a marqué rek mooy, wala boog liñ ci gën a seetlu, ginnaaw buñ la bàyyi nga nuyoo ba pare sax, wala boog naa la bàyyi nga nuyoo ba pare sax, Tafa nuyoo.
Waaw, ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp, bàyyiwuñu kenn, 1 ba 26, waa Grand Médine, Cambérène, xam nga, waa Nord Foire, Cité Fadia, Cité Damel, Nations Unies, Golf, xam nga, Grand Yoff, Grand Médine, maam Nord Foire, fépp foo xamante ni mooy Parcelle ak lu ko wër, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di gërëm. Xam nga li ma la di nuyu tamit képp koo xam ne, di nuyu képp koo xamante ni, xoolal, di nuyu képp koo xamante ni mu ngi ñuy bëggee nekk fii si réew mi ak ñi nga xamante ni ñu ngi si diaspora bi. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo ngi ma fekkeel, mu ñuy samay nit di samay xarit, ñëw taxaw ma si bis bi. Di nuyu waa 100% Parcelle bi yëpp tamit, 100% Parcelle, Grand Médine, Cambérène bi, su mel ne ñoom Tafa Feresu, ñoom Gora Mbaxal, xam nga lu ma la, ñoom Liif, ñoom Laurent, ñoom Diak, waa Parcelle unité 3 bi, bàyyi ma kenn. Di nuyu sama waa écrit, waa Dóor Dóoraat, di nuyu Dev Carré, Sethiam, Boy Faye, Giro Seras, Talfa, Ñang Baalo, Ada Boy Bawol, Valdo, ñoom fils de Lirou, xam nga li ma la, Boy Ndiaye, Saka, ñoom xam nga ñoom, bàyyi ma kenn. Su ma limee rek damay juum, parce que écrit bi dañ ma jàppale. Am na bis yoo xam ne sax day am lu xew, booy dañuy àndaat ak man guddi gi ñëw di ma jàppale contact lu nekk, booy di ko daj sama combat bi, ñu fonk ko trop. Di nuyu booy yi nga xam te ne nag ñoom laay àndal, ñoom Pape Thiam, ñoom Dabaax, ñoom xam nga li ma la, ñoom Tafa Faye, Babacar Kabaro sama mag, ñoom Dof, xam nga li ma la, bàyyi ma kenn. Su ma limee rek damay juum. Waaw, mais di lim képp koo xamante ni mu ngi ñuy jàppale, mu ngi ñuy ñaanal. Di nuyu nag champion yi nga xamante ni teew na ci open press bi yëpp, su ma limee tamit damay juum. Di nuyu Modou Lo, ndax mooy kilifa gi, su ma ko nuyoo rek mu teg lépp si loxo gars yi, moom mooy monsieur le président, di ko teg si loxo Franc premier ministre. Kon ñi si des ñëpp nuyu naa leen. Xam nga li ma la, maa ngi bégee ñëpp. Di nuyu sama coach, coach Ngom, aw ma fayam, parce que tamit xam nga dafa sonn si combat bi, entraîné ma pendant ay 6 mois, tëj ma, lël ma ba gars yi xam ne Tapha Mbeur mi ngi entraîné. Donc maa ngi koy gërëm, ñoom coach Aziz ak waa salle bi yëpp. Di nuyu tamit xam nga waa troisième bi, waaw, du ma bàyyi kenn, di nuyu ñëpp daal. Di nuyu samay mbokku Saalum Saalum, waaw, du ma leen fàtte, maa ngi nuyu sama mbokku Saalum Saalum yëpp, parce que xam nga nit amul lu dul mbokkam. Di nuyu waa Pire, di nuyu xam nga ñëpp waa Jaksaaw, waaw, bàyyi ma kenn. Di nuyu daal yéen journalistes yi tamit yi nga xam da ngeen bàyyi seen lépp ñëw teew jàpp si bés bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen journalistes yi yëpp, di leen gërëm, di leen joxaat seen wàccuwaay.
Macha Allah. Man moom li ma lay njëkk a laaj mooy, ginnaaw bu mu la nuyoo rek, mooy Tapha Mbeur boo xam ne diggante yi bi nga xam ne ci la mujj a jóge ci combat yi mujj a jóge, ñàkkoon ñëw jubbantiwaat daan Siteu bu Ngor, mais ñu gisoon Tapha Mbeur boo xam ne xamuñu woon la bokk ci open press ci fii, parce que yaa nga dëkkoon fële Parcelle tam, unité ba nu mu tudd, unité 20, foo ci terrain bu mag a mag a mag, mais tey ñu fekk la unité 4 wala 3, yaa ngi dégg. Mu mel ni Tapha lan la mën a leeral Sénégalais yi, dafa dëkkatul foofu wala lan la quoi, parce que soppe changement bi quoi am na ñu mu jaaxal.
Loolu yëpp gudd na, parce que ñun Parcelle lañ dëkk.
Waaw.
Ñun Parcelle lañ dëkk. Su ma neexee suba maan open press def ko interdit ko ñu Modou Lo. Xam nga li ma la, Donc parcelle 1 ba 26 bañ na ko suñu wax loolu la ñuy wax. Donc amul unité. Boo xoolee 100% parcelle la ñu wax. Da ngay gis man sama combat ñu jógee yeneen écurie ñëw di ma jàppale, man may bàyyi sama écurie di dem feneen. Donc loolu yëpp ay détails la. Am na loo xam te ne du pour journaliste yi, du pour média. Xam nga li ma la, du pour média bi, loolu suñu fóotum biir néeg la. Waaw, mais parcelle la 1 ba 26. Suba mun naa ko defee koñu Franc, soo mun naa ko defee koñu Modou Lo. Waaw, loolu du dara. Parcelle la te parcelle ñu ngi waaj bis bi ñu jëm ci combat capital boo xam ne dañ ko soxla. Ma fonk ko lool, gox bi gën ma ko fonk. Donc tey bis bi ñu si woo ñëpp nag, parce que combat la bu nga xamante ne soxla nañ si jàppale. Képp kuy autorité si biir gox bi waroo ñu seetaan, parce que instant bii métti na si ñun, lépp ñoo koy defal suñu bopp. Te bis bi ay 4 fan 5 moo si des. Donc ñu siy woowaat ñëpp. Ñun parcelle lañ am, drapeau bi la ñuy xeexali ji. Donc suñu amee ndam, ndamu parcelle la. Kon booy na gars yi génn jëndal leen ticket yi, booy dem fees stade bi. Ñun entraîné nañ géew bi, ñun ñoo koy gérer, mais tribune bi mënuñu ko gérer suñu bopp. Te booy tamit am na ñu mën a jënd ticket, am na ñu ko mënul. Donc nag autorités yi génn su gox bi di xeex yi, ñu sentir ni gox bi mi ngi wuti. Ñun ñu jaar nii, gox bi jaar nii, autorités yi jaar nee, booy yi fees dell si stade bi. Xam li ma la dara bañ a manqué, loolu day motiver mbër, donte ñun ay borom jom lañ.
Xanaa da ngaa commencé, da ngaa sentir par rapport ak booy bi nga ko seqal, parce que nga ko seqal moom.
Non, ñun yëguñu dara.
Mbooloo mi mu yor daa doy waar lool.
Lamb ji bu neexee suba ñu def ko biir yëmbal, ñun garaawul côté boobu. Dafa fekk ne booy yi ñoo ma yónni ci autorité yi rek que ni dañ bëgg boo gars yi ñëw jàppale leen, may leen ay billets. Mais ñun ku ñuy bëreel, ñun mbapat yi ñu bëree booy yi xam nañ. Ñun dañ naan génn fii dem ay Géejawaay, ay Pikine, ay Yaraax, ay Dalifort di bëre ci mbapat yoo xam ne mbëru koñ bi la ñuy bëreel. Lamp yi day fay sax, gars yi taal ay kóol, yor ay jam, ñu bëre jël drapeau bi indi parcelle. Loolu yéemul. Ñun mbapatu mbedd lañ jàngee bëre, mbapatu mbedd.
Ruq yi daal.
Waaw, mbapatu koñ.
Ruq.
Gars yëpp gaare sareet yi, gars yi taxaw di bëre. Ruqu njaareem, njaareem fii bëre naa fi, bàyyi laay géejawaay. Jamono jooju du jamono ji. Xam nga fu nekk ay Pikine, ay Yaraax, ay Dalifort, Dalifort ay jamono gars yi fay bëre ji bëriwul. Sax mbapat nga dégg fa kirim. Feneen ak feneen fu ne lañ bëre, mais loolu du problème. Mais man gox bi dama bëgg ñu sentir seen bopp si combat bi tamit. Boo yëpp am billet, stade bi fees dell, waruñu bëreeg mbër, mbër boobu di am ñu ko jëndal billet, ñun ñu ñuy xaar.
Da ngay gisagul autorité.
Waaw, autorités yi gisaguñ leen ak bonne volonté yi nga xam ñu ngi si biir gox bi, xam ne ñoom waxuma ñu ñëw jàppale ma, mais ñun dañoo am ay supporters. Supporters yi fonk bis bi, nañ ñëw jàppale supporters yi.
Moom de dégg naa jënd na 50 xaw ma 60 bolok.
Waaw, loolu boppam la, mais am nañ yaakaar ni ñun gars yi duñ ñu noyé.
70 bolok.
Waaw, ñun am nañ yaakaar ni kenn duñu noyé stade.
Dimanche yaakaaroo mu noyé la ci mbooloo.
Waaw, lamb ji lambu parcelle la, man damay bëre ji rek. Incha allah parcelle bu leen gars yi jëndalul billet sax, booy dañuy jug dem fayati, parce que ay bañkat ñoo fi dëkk. Te incha allah rabi buñ eggee bis ba dina xam ne ñun combat bi dañ ko soxla.
Mais Tapha bu waxee nii xanaa dañuy sentir que ni jàppale bi des na wala gisul li mu war a gis ci combat bi ci côté ñi nga xam ne nii ñoom ñooy.
Non non, yóbbante supporter yi la rek, mais Tapha Mbeur pare na.
Jeex na.
Yóbbante supporter yi la, jàllale naa ko, may man Tapha Mbeur pare naa, te bu lamb ji doon suba ñu xam ni pare naa,
Ok.
Dimanche lay
incha allah.
Tapha, sama première question mooy que sa diggante ak Diop numéro 2, dañu gis ci sa morom yi bëri nga ceeg lu war a mat 4 combat Tmax déclenché la woon.
Moo daan ñu xaar ñu nodd ba pare wala.
Ok, d'accord.
Waaw, ñu ngi noddu de.
War nga wéeru, voilà.
Allez-y mu daan
Nga xam bis xanaa tey nga xam bis.
Ayca Tapha, sama première question mooy que comme par rapport ak combat déclassement yi, gisoon nañ combat bu ci mel sa diggante ak ki nga xamante mun mooy Liss Ndiago, nga gagné ko, Ada Fass mu gagné la, Mor Kankan gagné la, Tmax gagné la, nga ñëw non moom ak Siteu bu Ngor du combat déclassement.
Tmax maa ko gagné.
Comprendre nga tey sa combat bi nga am ak Diop numéro 2, est-ce que pare nga pour saisir li nga xamante mooy say bëgg-bëgg par rapport ak combat bi nga bëri woon ak Ada Fass?
Non, bii nii laa gën a fonk fuuf sax. Xam nga làmb yooyu noonu yëpp ay làmb yu ma war a dabaatal la, parce que ñooñu dafa am si moment yu ñu ma daan, te loolu du lu ma war a wax. Sama combat ak kii mooy confirmer ne que ni ñooñu biñ may daan du Tapha Mbeur lañ doon bëreel, parce que moment yooyu ñëpp xam nañ si yenn situation laa nekkoon. Xam nga li ma la, donc loolu moo tax ma ne ko maag yow seekunu ay wax ju bëri. Confirmation laa am lu ma war a def. Su ma confirmer dinañ xam ni ñële nele ay mbir la woon. Donc jarul muy sori. Le 13 gars yi dinañ ne gee kaay leen ngeen bëriwaat ak Tapha Mbeur, incha allah.
Ok, am na solo. Beneen question bi mooy que contre Siteu bu Ngor da nga ñëw nekk en l'aise ci bëre bi, même état de forme bi aussi tamit nga maintenir ko wala nga andiwaat leen par rapport sa combat ak Mor Kankan bii, ndax yëg nga lu raw li nga yëgoon ci Siteu bu Ngor par rapport ak image yi feeñ, gars yi ci bëri na Diop 2 moo la ëpp doole, lan ngay wax ci loolu?
Non, loolu li Max Mbargane waxoon rek laay wax. Liggéey naa, liggéey naa boo gis rek wax ju bëri la. Buñ sumee ko si biir géew bi dinañ xam kan moo gën a liggéey.
Incha allah rabi. Mais man xam naa li ma liggéey. Te incha allah rabi su bis baa dinaa ko woon.
Ok, dañuy gis yow sa combat yu bëri, combat yu départ yi ay kaw la woon. Combat bi am ñu taxaw ne dóor mu daanu mën na ci am. Te ki ngay bëreel donte mënta xeex mais am na fitu xeex. Est-ce que bu ngeen demee ci xeex bi am njaay joxal Jóob lu fa mën a xew?
Ah, yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm. Kenn du dem nag si guerre naan lii ak lii ak lële. Mais man pare naa si côté yëpp. Te incha allahu rabi bu arbitre sifflé dina xam lan laa liggéey. Waaw, du ma fi nekk naan ko lii laay def wala lële laay def. Waaw.
Ok, bu ñëwee ci bëre bi, moom bu jekkee day bëre, bu jekkadee day bëre, amul weccetu bëre wala jaaxal dimanche Diop de.
Gëw ma ko de. Yàlla na ma yàlla may ndam lu rëy ci kawam. Yàlla na ma yàlla may ndam ci kawam. Mais instant yi wax jeex na. Am na weccitum am nu weccit. Bu ñu yeggee si géew bi dina ma wecc.
Mais Giro Seras sànq daa am benn wax bu ma wax. Dama ko laaj. Giro ne ma maanaam dimanche Tapha Mbeur amut lu muy xalaat, day agressé Diop de daan ko. Parce que nee na bu ko deful sax moom day dugg ci biir géew bi. Te daf ko dogu. Ça veut dire que kon yow xeex bi la mu doon tey wax léegi. Mais ndax Diop de moomu Tapha Mbeur daf ko nar a sampal jaaga won ko ne ko duma sa morom, dafa am lu ma rëccoon ma di ko dab te yow dama la ciy boole jàll.
Loolu du wax jëf la. Da ngeen bëgg a xam lan la ñuy indi. Bu la treize di ngeen ko gis.
Giro wax de.
Waaw, moom du ma ko wax lan la ñuy indi. Giro yaramam dafa tàng. Xam nga li ma la, mais du ma ko wax lan la ñuy indi. Du moom daf ma umpale, wax naa ko signature mais gëmu ko.
Diop de da laa umpale.
Waaw, wallaahi daf maa umpale.
Lu tax nga wax daf laa umpale?
Pourtant nee na xam na la bu baax.
Waaw, daf maa xam.
Lu tax nga ne umpale na la?
Waaw, loolu le 13 lay leer.
Da nga ko maanaam dafay rul bëri bu la jaaxal wala dafay rul xeex bu la jaaxal wala doole bu la jaaxal?
Ndaamali.
Waaw.
Sawaay bugguma mu xam fu may fëlee. Sawaay bugguma mu xam fan laay fëlee.
Waaw.
Bu la 13 moom da koy gis nii si ay bëtam te munu kaa bañ.
Tapha Mbeur ndax daa am lu ko rëcc ci ginnaawam mu war koo dabi ba tax mu amaat beneen taxawaay, parce que gis nañ sa combat sa Tapha Ngor beneen Tapha Mbeur lañ gis.
Loolu dafa leer, loolu la wax ak kii léegi nii.
Moom la mu doon wax.
Waaw, dafa am combat yu nga xamante ni dafa am ci moment yi ma ko bëree.
Waaw.
Ñu ma ciy siise te du yoon.
Du yoon.
Waaw, léegi nag loolu ñu ma ciy siise dafa am lu ma war a confirmer.
Le 19 kon su ma la déggee, parce que le 13 le 19 bés bu dellu si la. Maanaam Tapha
Boobu mooy baptême bi. Ci laay ñëw.
Le 19.
Waaw, ci laay ñëw xam kan laa war a waaw.
Ah, le 19 ngay ñëw.
Wax jaa ngi noonu de.
Maanaam ci gàttal du maag Diop 2. Bugguma sax ngeen xam ni fa laa jëm, mais ci gàttal du man ak moom.
Fallou Ndiaye daal
Te dimanche man nga wone ne doo moom ak kii
Waaw,
du moom ak yow.
yow.
loolu laa liggéey. Yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm.
Mais Tapha xale bee mën na nu ne de.
Yàlla na ma yàlla lafal cat. Yàlla na ma yàlla lafal cat.
Mais man Babacar, li ma jaaxal mooy Tapha Mbeur mi ma daan gis, Tapha Mbeur mi ma daan gis ak Tapha Mbeur mi ma gis nii bokkul.
Waaw waaw waaw.
Yokkute bi lan la?
Waaw, liggéey rek mooy li ma ko wax sànq. Xam nga tey dafa am combat yi nga xamante ne du combat wax, combat jëf la. Parce que dafa am moment yu nga xamante ne dama si bëreek ay mbër ñu siise ma si.
Góor a ngi góor.
Te yàlla xam na ne moment yooyu noonu ak keneen ku ma si bëre loon seen noonu lay demee. Mais nag loolu noonu mënu ma taxaw naan nii ak nii ak nele. Da ngay bëre yeneen combat yu naan combat jànq nga am loo wane. Su boobaa nit ñi ngay bàyyi ñooy siiseel seen bopp. Loolu moo tax ma lëlu nekk sama bopp. Di ñaan yàlla ànd ak man la 13 may man ndam lu rëy si kaw Diop 2.
Général Malika dafay dugg am fi ndam.
Waaw.
Tey Diop 2 ñu war koo yebaat, mu war fee duggaat jàkkaarloog yow.
Armé war fee ñëw.
Kon armée war fee ñëwaat. Kon Tapha Mbeur, bis bi nga jëm nii.
Waaw, muy man ak booy yi des yëpp.
Buuba war fee ñëw.
Yàlla nañu yàlla may ndam. Muy man, muy Talfa, muy Mbacke Faye. Xam nga li ma la ñi des ñëpp bi yàlla jàll na, yàlla moo ko tuddee noonu. Yi si des nag dañ ko soxla. Te yàlla nañu si yàlla jàppale may ñu ci ndam bu sedd guy, te incha allah yi des dañ koy jëli.
Chaque dimanche de yëmbal parcelle.
Mais xam nga booy bi ngay bëreel,
Xam naa ko ci làmb nii rek, mais man lijjantiwu ma ko.
Derbi la moom. Ne nii kay
Ñaari góor yu am bis la rek war a
Chaque dimanche kay.
Malika leen bëgg a indi jafe-jafe nag.
jëflante, te incha allah rabi dañuy jëflante, wax jeex na.
mu mel ne booy bi da nga ko am place boo ko bëgg a teg, moo tax nangoo wax ak moom wax ju bari.
Waaw, parce que lu ma fi wax rek waxaat lay doon. Sama diggante ak moom laajul loolu.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.